Asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum. Tey ñu dikkati waxati ngeen déggati, ñu delloowaat mbuum sa mboy mboy ga ba mu takk ripp ki xaaxaam. Collectif ànd xeex Seynabou Gueye Touré, comme ni ma leen ko waxee woon rek, duñ mës a tànn si xeex bi, duñ ci mës a sonn, duñu sonn, duñu tàyyi. Ne woon naa leen lu mu leen jaral rek, ñun jaral nañu ko, ndax li bon li nar a ñëw dugg ci biir Tivaouane. Le président, son excellence monsieur Macky Sall, wax ji yaa ko moom. Ñun ndawi Tivaouane, ñun doomu Tivaouane, Seynabou Gueye Touré, président conseil départemental bi ngeen ñu tànnal pour mu war a représenter population Tivaouane à l'Assemblée nationale, nous disons non, nanguwuñ ko. Ndax li tax day autorité bu gën a yées ci département de Tivaouane, waxutuma commune de Tivaouane, mooy président conseil départemental en 2012. Nañu joxoñ lan la defal ndawi Tivaouane. Usine yaa ngi Tivaouane, ñaata usine moo nekk ci département Tivaouane? Est-ce que doomu Tivaouane ñu ngi ciy bénéficier wu? Tey président, yow nga ñëw tànnal ñu ko na moo ñuy représenter à l'Assemblée nationale. Non, duñ ko nangu. Lépp lu mu jaral Benno Bokk Yaakaar pour mu gagner biir commune Tivaouane au niveau département, ñun jaral nañu ko ba Seynabou Gueye Touré du dem taxaw te penc ndawi réew ma. Seynabou Gueye Touré moo ñëw fekk seref ci Tivaouane bi mu rafet, macha Allah, kuy tëgg programme ñëw tëgg fa, mu ñëw toroxal seref si bu Tivaouane bi, def ko daral. Li may wax nag, ku ko gëmul, suba doxantul ba seref si bu Tivaouane bi nga xool ko ba xam nduru na seref wala daral la gën a nduru. Tey seref si Tivaouane tey, au lieu tey ñu nekk sa di liggéey, mais dañaa génn abandonné seref bi, dem loué ji benn appartement fii ci Asulem ngir def ko seref. Seynabou Gueye Touré, yaa ñu toroxal ñun doomu Tivaouane. Ñun ay artistes lañ, dañuy dem seref bu Mbuur ñu ñuy recevoir, ñu def spectacle, di dem seref bu Thiès ñu ñuy recevoir, ñu def ay spectacle. Tey mënatuñoo am seref à cause de yow. Beneen bu si sopp, OFNAC, IGE ñu ngi demandé ñun doomu Tivaouane pour nga ñëw def audit ci Seynabou Gueye Touré, ndax dafa débloqué 22 millions ne def na ko ci seref si Tivaouane bi ci wàllu peinture, wàllu changer ay porte. Même pas 2 mois lépp yàquwaat, te nee na def na ci 22 millions. Kon OFNAC, IGE, ñun population Tivaouane ñu ngi demandé pour mu ñëw def ci moom audit. Beneen bi sopp, fii ci lycée di bloc scientifique bu lycée, ci wàllu pavage, nee nga ñaata ci ay millions nga ca def. Alalu askan bi nga yor, yoroo sa alalu bopp. Beneen bi soo foo ne bëgg nga Benno Bokk Yaakaar, man duma mën a gëm loolu, ndax fii la président tabb ki nga xam ne ci élection locale yi passé di Mamadou Diagne Sy Mbengue, nga taxaw boycotté ko na àndoo ak moom. Kenn àndut ak yow Tivaouane ba ci kër gu mag. Berki démb seen rendez-vous bi ngeen amoon ak xalifa bi, da ngaa mujj buude, wane fa acte indiscipliné. À cause de lan? Da ngaa war a toog ak xalifa bi, da ngaa war a jël kaddu, mais ñun suñu xalifa yi lañ am, ku leen respecté wul, respecté wul la. Lan moo tax nga bëgg a toog ak xalifa te nga ànd ak say kilifa ay góor, nga jóg buude? Acte indiscipliné nga respecté woo doomu Tivaouane. Mais ñun nag, comme niñ ko waxee woon rek, porte à porte la ñuy def, duñ yor suñuy micro rek di toog. Lu mu leen jaral, jaral nañu ko. Heure boo leen xëyee jaar fii, ñu xëy jaar fa ca des, rien que ngir ngeen bañ a dem Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar, ndax ki ñu ci jox muy Seynabou Gueye Touré matul njiit Tivaouane. Est-ce que xam na ni sax mës ngaa doon ministre? Et pourtant mës ngaa doon ministre, lan nga mës a defal Tivaouane? Président, nee nga nag faale woo suñuy wax, yóbbante boobu déggante nañ ko, mais ñun lu ñuy xeex, c'est pas personnel, du ñu nag yow. Institution bi nga jël di ko xeexe moom lañ wax, ñu disons non. Beneen bi soog dañ koy dénoncer, muy conseil départemental bi nga bëgg a jël def ko muy siège APR. Xamal institution ak lu dul institution. Fu la APR jaralee, da nga dem tabax sa siège, def ko muy sa siège, muy Seynabou Gueye Touré, comme say morom leader yi nekk Tivaouane ni ñu ko defee. Mais mënuma jël lu toll ni conseil départemental di institution, nga bëgg koo jël def siège, di ci def say réunion. À partir de 14 heures kenn dootul liggéeyati bis boo fa amee réunion. Loolu foo ko teg? Respecté woo ñu ñun ndawi Tivaouane.
Tey nag wax ji du gudd, day gàtt, ndax dañaa nekkaat ci yeneen combat yoo xam ne war nañ ko doxal tey ci guddi gi. Kan na ma yemale foofu kàddu gi di wax képp ku dëkk Tiwaawan, képp ku yaakaar xadara Seydi Hadji Malick, Sëriñ Habib Sy, na nga bàyyi waxam ji, na nga bàyyi xel waxu sëñ Habib Sy, ndax ñun ku ñuy représenté ci Assemblée nationale dañaa bëgg koo xam ne ku bëgg dëkkam di xeexal dëkkam, rawatina nag ak wàllu góor jigéen yi. Asmalik, maa ngi lay sant, yaa ak Ahmed, collectif xeex góor jigéen yi ngeen samp démb ba tere fi tànn biir gi, ñun ñu ngi seen ginnaaw, ànd nañ ceeg yow. Ndax maa ngi leen di xamal loolu sax jarul wax moom, Tiwaawan moom góor jigéen bi ñu fi jàpp lan lay sotti essence taal sa. Waaye yow, Tiwaawan du dëkk góor jigéen de. Képp ku góor jigéen ñor na nga dem ailleurs, mais du Tiwaawan. Tiwaawan góor jigéen bi ñu fi jàpp duñ la yóbbu police nii gendarmerie, dan lay sotti essence taal la une bonne fois pour toutes. Fii du dëkk góor jigéen. Député bu ñu soxla mooy député buy gàddu projet de loi, rawatina ci loi bi nga xam ne sëñ Habib Sy da koo def xeexam, Macky Sall gàntal ko ko. Mais nag ñun suñu xol dina sedd, ndax député bi ñu bëgg mu représenté waan moom dina xeex ci wàllu góor jigéen pour Tiwaawan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu gu gudd ma jox kii nga xam ne nag mooy vice président di Adama Ndiaye, mu sànni ci ay kàddoom. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum Tivaouane, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq Tivaouane gépp ak département bi, sëf Seynabou Gaye Touré, ndax moom moo ñu ameel àq, moom moo ñu ameel àq. Maa ngi baalu ñëpp sëf moom, di nuyu sunu xalifa di Serigne Babacar Sy Mansour, di ko tiitaroo, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak summam bii di jumaa ji mu àggale ko ci jàmm ak salaam ban fay julli. Mais nag tey wax ji du bari, comme ni ko Daouda waxee, daanaka wax na lépp, mais man lenn rek laay éclairciral tuuti pour muy leer ci bopp waa Tivaouane. Collectif bi du ñun ñi kese, am na ñeneen ñu nekk sunu ginnaaw. Fukki nit nag duñ bokk di gas, fukki nit di suul. Foofu am ñu jiitu di wax, foog am ñu jiitu ñoo xam ne ñoom la ñuy jiital. Soo leen ñu gisee du ñun ñaar, encore une fois du ñun ñaar kase, te di ngeen ci xam dara, ndax campagne yi ubbi na, di ngeen dem yéen waa Benno Bokk Yaakaar dem di campagne yi, mais ñun it suñuy porte à porte dinañ ko def ci biir Tivaouane benn par benn pour xañ ko Seynabou Gueye Touré, ndax ñun soxlawun tey, soxlawun suba, soxlawun ginnaaw suba kii ñu président Macky Sall di tànnal muy Seynabou Gueye Touré, parce que reconnaissant wul, respecté wul nit ñi, ñi muy àndal sax di campagne respecté wu leen. Barki démb ñun ñoo ngi seen biir, amoo leen loo leen di def lu ñuy ump, dan ni la kaay toog fii, nga lànk ni doo fa toog, du respect. Jóob si moo ni la kaay toog, nga ni doo fa toog, du respect. Bu nee la defal nga ni doo def, di gaaruwaale say leader politique. Ñii munoo leen a raw, raw nan la ba pare. Respecté nit ñi, respecté ñi ngay àndal. Ànd bii du continuer de, gars yi dañuy ànd ak yow ci maslaa, di ànd ak yow ci maslaa, mais soxlawun la seen biir parce que respecté woo kenn. Yow nag comme que respecté woo kenn, ñun Tivaouane ku respecté nit ñi la ñuy jël teg ko suñu wet. Ñun waa Tivaouane, yow respecté woo kenn, kenn du la teg sunu kanam nga ñuy kaasal ëllëg. Am na ñu ñu mën a kaasal ëllëg, te ñun dinañ jël suñuy carte jox leen ko, muy suba, ngoon, guddi, bëccëg. Ragalun loolu, te dinañ xeex ba ngeen xam ni xeex nan. Tout sauf Benno Bokk Yaakaar, maa ko wax, tout sauf Benno Bokk Yaakaar. Képp ku am carte booy sànni, boo bëggee njubug Tivaouane wala lu defaroo Tivaouane wala jeune Tivaouane yi am liggéey ëllëg, jëlal sa carte nga dugal ko feneen ba mu sëf dem Benno Bokk Yaakaar. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Du lenn nag, du lu ñuy bañ leader yi, du lu ñuy bañ Benno Bokk Yaakaar, mais Macky Sall kim ñu tànnal ci boppam moom la ñu buggul, muy Seynabou Gaye Touré. Mais bañuñu benn leader politique bu ne Benno Bokk Yaakaar, bañuñu ci kenn, mais ki ñu mënta concevoir mooy Seynabou Gaye Touré.
Bu defoon li ñu bëgg, ñun ñu fonkal ko suñu bopp, mais ñun fonk ñu ko. Nga ni 2012 bi ngay falu fi nekkoon, fan la nekkoon? Ñun dañ ñoo nax ñu fal la, mais bi ñu demee ba xam yow yaay kan, fële ñoo jëm ca xaj, fële ca biti, ca àll ba. Tey, suba, ginnaaw suba, woote lun Benno Bokk Yaakaar. Te képp koo xam ni dégg na suñu kàddu yi, na jël kartam dugal ko feneen, parce que Seynabou Gueye Touré du pion bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.